Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Jërë ngeen jëf
Mbokki internet yi ñuy suivre sur Kewel Info, di leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar. Tey nag ñu ngi fi ci CNG, ñëw seet ki nga xamante ne moom mooy Père Max, nekk manager ki nga xamante ni moom mooy Quench ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu. Kon li mu wax rek, moom chaque semaine, chaque jour, moom ay mbërëm moom ci actualité la ñuy dox. Père Max di ko jaajëfalaat bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla nag baa ko déplacé ba caaro mu ñëw fii, solo naa ko lool. Ñu fas yéene waxtaan ci li nga xamante ne moom mooy actualité bi, Franc ak Quench. Combat bi dafa waroon a taxaw, ñu ne ci Franc ci Quench la yàqoo. Quench dafa laaj cachet boo xamante ne duñ ko ko fay. Am na beneen label boo xamante ne génnoon na pour tëgg combat Franc ak ki nga xamante ne moom mooy Quench, loolu antuwul. Avant ñu jël li nga xamante ne moom mooy mbër mi, dañuy jël ki nga xamante ne moom mooy manager bi, ñu waxtaan ceeg moom, mu indi ñu quelques éclaircissements ak farantu. Am na benn nouvelle bu mu joxoon barki démb bu bari polémique ci diggante Siteu ak Boy Niang, ñu ne ci camp Boy Niang la yàqoo. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Père Max, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waa di la fay, di sant Yàlla bu baax, julli ci yonentam bu tedd bi, gërëm suñu ñaari waajur, di ñaan jàmm ci réew mi. Actualité bi doon ne làmb ji bëri na événement yu taxaw, mais li ali kala ji mooy kaan bi ñu ne nga xam ne ay réew ñoo koy jongante. Bi ñu mujj def ñu jëloon ko, ñuy ñaan bii ñu jëlaat ko. Li ñu naan jeexaat foofu rek doom rek dañ bëgg nga delloo fa sa loxo. Yàlla Yàlla ànd ak ñun ba ñu indiwaat coupe bi fii.
C'est équipe bi.
Waa gis naa ne daal am nañu équipe, mais ndam nag kenn rek moo koy may, mooy suñu borom. Yàlla na ànd ak ñun, mais macha Allah am nañu équipe, am nañu équipe waaw.
Nan nga gisee attaquant yi?
Non, gis naa ne ay ndaanaan lañ, te li ci gën a doy waar sax, gis naa ay match yu yi ñu doon def, match amical yi ñu doon def, daawuñ dugal ba nit ñi ne non, ñoom mën nañoo football mais duñu dugal. Mais nga def trois matchs am huit buts, moo lay wane am nga attaque bu baax. Défenseurs yi nga encaissé benn bi, kon moo lay wane macha Allah. Waaw, pour résumer daal, non, ma damay topp actualité. Ginnaaw ba ñu dékk le micro, mënoo ci wax dara, day xaw a doy waar. Damay topp actualité, mais boo match rawee damay topp résumé yi, damay seetaan, damay déglu information yi pour mën a wax, parce que bëggumay wax lu ma xamul daal.
Fi may commencé ak yow, wax naa ko léegi, muy ci cadre Quench Franc, combat boo xamante ni depuis daaw ñu ngi koy wax. Combat bi à un moment donné naroon naa taxaw, ñu ne combat bi ci Quench la. Franc ak Quench, lan mooy problème bi?
Ci Quench la, man mënuma gëm loolu, loolu amul problème bi. Ku ne xam ne ne ay weeri weer a ngi nii promoteur yi di ko dox, ñu ne Franc nee na bëriwul ak Quench, Reug Reug la soxla wala Sa Thiès. Defe naa loolu ñëpp teg nañ seen bët. Bin ma mujjee ne Quench, Franc léegi pare na pour bëreek moom laa ne nag, ndax Quench maa ko noonu bul dëkk Franc, defu fi loo deful, booy laaj laajal ñi fare kaw. D'ailleurs moo tax foo loo wax rek doon wax la daguerre may ma chance, mais dëggoo Quench dëkk. Franc da doon wax def fi lu ma deful du ma ko dëkk. Kon moo lay woon ne pare woon na pour bëre ak moom. Waaw, loolu daal laa am lu ma lay tontu ci loolu.
Pare woon na pour bëre ak moom. Dégg nañ ñu ne waa Jàmbaar seeti woon nañ ki nga xamante ne moom mooy Quench, fay ko 15 millions, Quench bañ di laaj ay 30 millions, 25 millions.
Waa xam nga waa Jàmbaar effectivement soxla woon nañ combat bi, mais am na promoteur bu leen ci jiitu woon, Gaston ci njëkkoon di wax, ba ma jox ko numéro Moussa Gueye, benn parrain la boo xamante ne day dimbale Quench di ko jàppale ci lu bëri. Ma jox Gaston numéro am. Waa Jàmbaar yi sax bi ñu wootee numéro Moussa Gueye moom laa leen jox, mais doon naa dox nag médiation ci diggante bi pour bëgg combat bi am. Ginnaaw ba tudd nañ cachet nag, kon moo amatul nëbbu amatu ci. Man daaw ma du ma tudd cachet ndax kenn bëggul xam sa salaire, mais ginnaaw ba ñoom dañuy wër ne fay nañ ko 15, Wax li mujj ba rek liñ ko fay. Loola bañ ko xëy naa Coens baax na, mais damay bëgg ñoom ñu xam ne ñun yëg nañu ne bu Fils de Balla daana moom lañ doon jox Franc, te moo ne waxuñu ci ndax waaw yëg nañ ñu ne ñii ñi ngi wax ak yéen, mais Fils de Balla bu daanee Lac Rose dañ koy jox Franc. Mais te teewul ñoom am nañ ci droit ndax ñoom ñooy tëgg, ñooy seet leen neex. Mais bi Fils de Balla match nii lee lañ tourné ñëw ci ñun. Waa léegi fay nga ñu 15 millions, Gaston Production fay ñuy lu ëpp loolu ak Franc ban jiboo ba war a jëlee avance. Gaston woo ma ne ma tey ci guddi dara maa ngi woo Assisé ngeen ñëw jël avance.
Pour Franc ak Coens.
Pour Franc ak Coens. Kon buñ bëggee ne ci Franc Coens la yàqoo, loolu amul.
Kon Gaston Production yéen li ngeen doon laaj de.
Lu ëpp loolu ban am accord ba war a jëlee avance. Waa jàmbaar yi ba tey Franc d'accord ndax Gaston woon a Modou Lo waxtaan nee na ma woon a ba bañ war a dem jëli avance. Ma woo ma kat mu ne ma tey 22 heures nañ daje Maris ñee laay xaar. Waaw, ba mu yàgg mu ne ma mais jotuma leen. Ñoom dégg naa dañu ne ñoom bee passé dañoo bàyyi woon Gaston tëgg ko, mais tey structure bi moo soxla, kon ñoom ñoo koy tëgg. Kon buñ ne rek ci Coens la yàqoo. Coens Ñoom dañ ne duñ joxe Franc, mais buñ ne kat bëggoon nañ ko lañ ko fay, loolu baax, loolu amul.
seen intérêt lañu doon.
Lan ñu fay d'accord, mais nit bu ne la dërëm am nga droit ne ñaar dërëm laay bëre, mais ñaar dërëm yooyu am na ku ci d'accordoon ba jiboog ñun. Ñoom ñoo réew yi ñoo ne duñ joxe Franc. Kon na leer, booy wax da nga war a wax li am ndax dëgg yàlla moo ko moom. Franc seen produit la, am nañ droit ne duñ ko joxe, moo tax combat bi amul. Mais buñ ne ci Coens la yàqoo, loolu amul.
Kon ci waa jàmbaar la yàqu.
De du ma ne ba tey sax ci ñoom la yàqoo. Li ma mën a wax mooy ñoom ne nañ lii lañ man, mais ñun liñ doon laaj promoteur d'accord na ci ba d'accord ceeg Franc, ñoom ñu ne duñ libéré Franc. Mais buñ demee naan ay fañ nañ ko 15 mu bañ, non loolu baaxul quoi. Nañuy joxante cër. Jox nga ñu 15 millions ñu bañ, mais lañ leen laajoon ngeen bañ ko yéen. Promoteur nangu na ko ba jiboo, ñu leen di xaar pour jox ñu avance, ngeen téye Franc. Yéen bu ngeen téye wutoon Franc tey combat bi taxaw na ci Gaston Production. Lan moo tax waxuñ ñoom ñoo yàq comme suñ combat Franc ñoo ko yàq ci Gaston? Li ñuy wax rek mooy ñun bëgg fooyoon nañ kee mu bañ. Déedéet, lin ñu fay ñu bañ ko, promoteur nangu na ko jiboog ñun, ñun ñuy xaar pour ñu woo ñu jox ñu avance. Ñoom ñu bañ ne Franc seen produit la duñ ko joxe, jox ko Bombardier. Yal na leen ci yàlla defal ndam, defal leen ci réussite.
Ndax ñoom ñi ngi dégg ñu ne ki nga xamante ne mooy Quench dañ koo fayoon 10 millions, après ñu tegewaat ci 5 millions, mais moom 15 millions.
Non, kon yow déggoo li ma la wax. Ñoom bu ñu la waxutoon montant du ma wax montant, mais fort ak plus fort benn la, mais plus fort du moroomu fort. Mais lii ñuy réclamer damay bañ ñu ne kat Franc Coen sa ko yàq daa laaj luñ ko mënta fay. Ñun lu raisonnable lañ laaj ba promoteur d'accord nañ ci, ñoom ñu bañ téye seen Franc. Te même bu dul loolu, même bi ñuy wax ak ñun Fils de Balla bu daanoon ñoom dañ ko doon joxe Lac Rose, dañ ko doon jox Franc. Te loolu ñun yëg nañ ko, da ngaa dégg ñu wax ci, parce que nit wërsëgam rek lay jël. Mais li ma d'accordul mooy da ngay gis ko toog ci plateau naan ay ci kii la yàqoo, dañ koo fay. Non, yooyu baaxul. Nit booy wax da ngay wax lu wér, booy wax da ngay wax dëgg, dëgg yàlla moo ko moom. Effectivement fay nañ ñu 15, dañ ne ci lañ mën a taxaw, nangul nañ leen ko, lu am nañ ci droit. Mais ñun liñ la laajoon Gaston Production d'accord na ci, te it ne ma may ma tuuti ñu woo waa Kër Franc. Bi mu woowee waa Kër Franc d'accord nañ ba ne ma tey 22 heures makkat moo woo ne ma nañ daje suñu kër. Mais Gaston daf ma ne tey ci guddi dinañ jox avance wala suba ci suba. Mais bi Franc jëlee beneen combat la ma Gaston wax sax du ma ko wax parce que loolu waxu jaamur la. Mais gas pour moom sax daf ne lañ ko wax la mu waxoon te ñoom defuñu ko. Mais ku ne sa wërsëg rek ngay jël. Mais pour dire vrai, combat bi yàquwul ci Coens. Waa jàmbaar ñoo ne lii lañ man, ñun ñu ne nangam la ñuy bëre, te liñ doon laaj su raisonnable toon Gaston du ko fay.
Kon yéen kon vingtaine et quelques yi ngeen doon laaj.
Loolu man duma la wax li may fay ndax li la Fallou Ndiaye di fay waxuma ko waaw.
Mais kon man yéen 15 millions bi ngeen dépassé woon, Gaston Production pare woon nañ pour fay.
Fay te gas du fay lu jaaduwul. Gas lu jaaduwul boo ko waxee toppal fële lay wax, da lay wax du ma sànq sama njaboot. Mais ñoom ñoo ne mënuñu loolu, te la ñu tëgg am na solo de, waaye ña ñu tëgg ëpp ñu mbooloo Siteu, ëpp ñu mbooloo Franc. La ñu tëgg Coens li koy topp ak la muy la koy topp lépp, ña ñu tëgg ëpp ñu supporter.
Franc bu
Waaw.
Boo leen boolee seen supporter ñoom ñaar ñëpp, ëpp ñu supporter Coens. Mais loolu lépp ay détails la. Li am solo mooy nit wërsëgam rek lay jël.
Comme ba nga déggee ñu ne Franc ak Bombardier taxaw na, yow loo?
Kontaan ci, di leen ñaanal ndam. Yow de xamatoo ma.
Amoo ci déception?
Déception. Déedéet, day wite leneen. Lu jot rek yomb. Da ngay witi, mais dogal bi kenn ko yor muy suñu borom. Yàlla lu ko soob rek lay def. Waaw. Li war a am rek ay am. Parce que da ngay mébét naa def nii, naay def ni, fekk yàlla noppi na. Àdduna lépp sotti na, film bi rek la ñuy dawal. Li war a am yëpp day am. Booba yàlla dogal na ne seen date boobu ñu jël, Franc moo ci war a bëri ak Bombardier. Loolu la yàlla dogal.
Reug Reug bi mu bëgg la bëgg a jël pour dabi daan Bombardier.
Ah, loolu mën na koo bëgg, mais loolu daal man duma ci wax. Xam nga nag man moom, liir bu juddoogul moom wala liir bu ñu ëmbagul, ngénte li duma ci waxtaan man. Waaw, loolu moom seen mbiri bopp la. Waaw, xam nga monsieur affaire non naa bàyyi, bëgguma dugg sax ci ay détails. Nañ bàyyi noonu rek, naa tontu say laaj, waaw.
Mais problème mu kii lan la Quench? Ndax gis nañu Quench, Père Tafa Gueye di ko nuyu au passage ak Père Bekay, démb ñu ngi ko dégg mu wax wax ju am solo que ni xale yi dañoo war a bëre seen biir, di ñëwee jël risque. Ndax gis nañ tamit Bombardier ñu ko bëgg bari na. Est-ce que tamit macha Allah fi mu nekk dañ naan fin de kii carrière bi mu nekk moom moo tax, ak lan mooy problème mu Quench ba tey amul combat? Mën na bëre, day feesal, mais lan mooy problème Quench?
Bombardier bëre na, Quench bëre na daaw. Deful année, waaw, ba deful année blanche. Ñu naan problème mu Quench, ban Quench, ban problème? Amul problème. Ci Covid bi la toog bëriwul te du moom ñu rek. Daaw bëre na, ñu naan lañ mooy problème mu Quench rek, problème am. Non, amul problème boobu. Problème bi mooy combat bi lañ doon wax, mu ne la daguerre na ma may chance, ñu wax mook Quench, Franc ne du bëre ak moom. Dem na ba ci biir, promoteur d'accord ak ñaari mbër yëpp comme ni ñuy waxee, ba ñu war koo finaliser. Waa jàmbaar téye seen mbër. Loolu mooy li xew. Xam naa ñeneen ñiy wax dañoo jotul information boobu. Waaw, mais accord amoon na, accord amoon na, mais ñoom ñoo ne duñ libérer Franc ndax seen produit la, am nañ ci droit. Mais Gaston mi ngi doon xaar pour jox ñu avance. Barki bii rek bi ñu def face to face bi, waxtaan naa ci ak makan bam naan wax Quench bu dul kii kan la mën a bëreek. Kon moo lay wan ne accord amoon na. Pour wax ñiy seetaan ne yàqoowul ci Quench. Lim réclamé jàmbaar, jàmbaar ne mënuñu ko, Gaston Production ñoom mënoon nañ ko te jiboo woon nañu ak Franc, mais waa jàmbaar ñoo téye Franc ne Franc duñ ko libéré ndax dañ koy tëgg, dañ ko programmé woon, moo leen di bëreel mois de mai, am nañ ci droit. Loolu mooy li xew.
Loolu mooy li xew. Mbokki internet yi ñuy suivre sur Kewel Info, ñu dalal ki nga xamante ne moom mooy Père Max Mbargane, nekk manager ki nga xamante ne moom mooy Quench. Loolu tamit actualité rek, mu nekk loo xamante ne benn parenthèse boo xamante ni il faut ki nga xamante ne moom mooy manager bi mu éclaircir bala ñuy jël ki nga xamante ne moom mooy Quench. Mais gannaaw si loolu, Père Max, ba tey comme nee naa la yow say mbër macha Allah dañuy dund actualité. Siteu ak ki nga xamante ni moom mooy Siteu ak Boy Niang, su ma juumul Franc, dégg nañ ki nga xamante ni moom mooy, comment dire, Fadamtou barki démb def na benn sorte ne Siteu ak Franc ñu ngi koy dox, mais comme Siteu ak nu tudd sax ak Boy Niang ñu ngi koy dox, mais combat bi ci Boy Niang la yàqoo. Mais en tant que ci Boy Niang la yàqoo, dégg nañ Fadamtou wax loolu ne Siteu moo dugg en direct wax loolu noonu.
Moo ne ci Boy Niang la yàqoo.
Waaw, mu ne ci Boy Niang la yàqoo.
Ah, man de loolu dégguma ko, dégguma ko de. Kon daa mel ni dafa bëgg ne waa kër Siteu yi pare nañu.
Waaw, pour bëreeg Boy.
Pour bëreeg Boy Niang. Te moo ne man li ma mujj déggaat sax le contraire, moom ñoom dañ may wooyee, dañ ma ne waa kër Boy Niang yi pare nañ. Kon moo lay wane dañuy def double jeu. Man biñ ma wooyee dañ ma ne waa yow yaa bañ, mais waa kër Boy Niang yi pare nañ. Te ni nga ma waxee danga ne ma waa kër, ah non, wala waa kër, waaw na leer de. Man dañ ma ne waa kër Boy Niang yi nangu nañ, ci yéen la yàqoo. Même ne nañ surtout yow Max ci yow la yàqoo. Loolu laa dégg, kon bokkut ak yow li nga ma wax.
Boy Niang yi ñoo pare pour bëreeg Siteu.
Ñun parewuñ, ñun parewuñ pour bëreeg Boy Niang. Ci gàttal, pour close débat bi, ñun parewuñ pour bëreeg Boy Niang.
Yéen pare woo leen pour bëreeg Boy Niang.
Li ñu bëgg mooy Modou Lo day noppalu, bu paree bëgg nañ ko. Gris Bordeaux, Ama, ku ci daan soxla nañ la, man ngay waxal man. Loolu lañ bëgg.
D'accord. Léegi Siteu bëreewut ak Boy Niang.
Bëreewuñu ak Boy Niang.
Ma yaakaar ne Boy Niang moo war a bañ.
Non, déggoo li ma la wax. Du da ngaa laaj. Bëreewuñu ak Boy Niang.
Ah, lu xew?
Siteu kii la ñu bëgg, Ama, Gris, ku ci daan. Wala Modou Lo bu noppaloo ba dal ba noppaloo jàmm, bu ñu mayee chance bëgg nañu. Loolu lañ bëgg. Yeneen nag duma ci commentaire. Bëreewuñu ak Boy Niang.
Mais promoteur contacté na leen pour.
Pour Siteu ak Boy Niang.
Dama ne la bëreewuñu ak Boy Niang.
Mais promoteur contacté na leen.
Non, ba kooku promoteur bi waxee, dama ne ko bëreewuñu ak Boy Niang, waaw.
Léegi wax nañ leen waa Boy Niang dañoo d'accord.
Non, déggoo li ma la wax. Te xam man li ma jaaxal, ñi ma gis ñu ci def analyse bërki démb, laaj nañ leen, ñu ne non, Balla Gaye ak Siteu du combat, xaalis la. Ñooña tey ñoo toog naan Boy Niang dafa bëre, dafa war a bëre ak Siteu, te Boy Niang daan Balla Gaye 2. Wax boobu ban jàngat lay def ci yow? Wax dafa garaaw quoi. Est-ce que dégg nga fi may waxee? Amul ñu fi toog ne Boy Niang, Balla Gaye warta, Boy Niang, Siteu warta bëre ak Balla Gaye kii Modou Lo, xaalis rek a leen boole, mais du combat. Ñooña tey ñooy toog naan Boy Niang ak Siteu combat la, te Boy Niang mais moo daan Balla Gaye 2. Man nit ñi seeni wax xaw ma lan la quoi, man xaw ma dañ leen di wax loo, mais daal jaaxle naa parce que wax dafa garaaw quoi.
Am ñu ko wax.
Te am na ñu ko wax, xam nga ko, dégg nga ko. Wax dafa garaaw. Xam nga làmmiñ buñ ko witalee daanaka loo rabat fanweeri soldaar ak i policier, maanaam muy bëñ yi ak tuñ yi, looy wax war nga ko bàyyi xel. Wax dafa xaw a garaaw, boo xasee wax moomatoo sa bopp. Waaw, mais li wértoor mooy ñun ki ñuy xaar mooy Ama Baldé ak Gris Bordeaux, ku ci daan soxla nañu la. Modou Lo bu noppaloo ba dallu, macha Allah, moom it bëgg nañ may ñu sens.
Mais Père Max tamit, xam nga tey Boy Niang, man tey moo waroon taxaw ne bëreewuñu ak Siteu, ndax Boy Niang gis nañ ko nag adversaire yi mu bëreel. Mais tey lan moo tax yéen da ngeen a ragal Boy Niang wala da ngeen di ceeñ ci nit ñi ñoom ñaar du ñu bëre? Mais lan moo tax nga ne bëreewut ak Boy Niang, te Boy Niang nekk adversaire boo xamante ni macha Allah boo ko tegee ci marché bi day jar?
Xanaa da ngay liggéeyal pour promoteur, dañ laa yebal, parce que nu ne ngeen di def de.
Nga ne?
Dañ leen a yebal. Xanaa boo demee da ngay liggéey promoteur, ñoo am lu ñu la ca war a jox. Du da ngay laaj, man ngaa fexe ba yow man li ne ci man yow nga dindi ko yow.
Mais lan moo tax nga ne?
Non, kon déggoo li ma wax, dañ laa yebal laa wax, xanaa dañ laa yebal.
Non, benn promoteur kii wa man xam ñoom damaa mën a
Non, damaa dégg ñu xam naa dañ ne la wax ci.
Non, comme actualité la, Serigne Moustapha Sy xam na ne benn promoteur man mii dañ ma yabal.
Dama ne sëñ Moustapha yoonam nekkul ci làmb ji. Sëñ Moustapha saytaane la doon bëri te daat na ko, moom yoonam nekkul ci làmb ji. Man ngay waxal.
Léegi kan moo may yebal?
Waaw, kon na leer, loolu yow yaa ko xam. Danga maa laaj, non, xam nga commentaire bi laay bañ. Ndax bëgg ngeen Boy Niang, ma ne la bëriwuñu ak moom. Nga bë ne pourquoi nangam dañ ko loolu da nga koy wax xale yu ndaw yi, ñun ay mag lañu. Da nga maa laaj, ma ne la moment bi ñu toll, Gris ak Ama ku daan soxla nañu la. Modou bu noppaloo ba dallu, ndax combat mi dafa tegaloo mu sonn ci lool, bu ñu mayee chance bëgg nañu. Waa lii kay xanaa leer na.
Lan moo tax ngeen zappé?
Ay wolof laa wax ak yow de, làkkuma la dara. Ay moo fontoo waaye.
Lan moo tax ngeen zappé Boy Niang?
Non, déggoo li ma la wax, dañ laa yebal yow.
Lan moo tax nga zappé?
Ki la yebal nee ko sot du sotti. Dañ laa yebal, xam naa dañ laa yebal, nee ko du sotti.
Waaw, parce que lan moo tax ngeen zappé?
Non, kon li ma wax dafa leer, du loolu ngay wër. Bëriwuñu ak Boy Niang. Non, kon yow comprendre, bëriwuñu ak Boy Niang. Dama la wax li ñu soxla, li ñu bëgg mooy Gris Ama ku ci daan. Defe naa loolu ay wolof la. Ak Modou bu noppaloo ba pare, boo amee leneen looy laaj nga dolli ci, boo ko amul nga lem sa micro yi ànd ak sa caméraman bi nga xam ne ndaanaan ànd dem waaw.
Man ngay Man nga sa doom sa xarit man.
Kon de yëgoo li xew.
Te dugg na ci diggante bi.
Déedéet dee ak kooku sama doomi bopp la. Yow nag sama doom nga rek.
Ndaay dugg na ci
Non, demeewul noonu, da ngaa laaj rek mu wax la. Da ngaa laaj mu wax la.
Léegi ne nga Ama Baldé, parce que déggoon nañu Ama Baldé mu ne tôt ou tard day bëre ki nga xamante ne moom mooy Siteu. Loolu moom boole na ko ci li nga xamante ne moom mooy ci programme am yi. Te instant bi saison baa ngi dem, li ci des bareetul. Siteu su bëreewut ak Ama Baldé ak Gris Bordeaux, bu ñu bëree, su ma juumul fin saison dañuy bëree. Kon donc ak lu mënta xew daal, ñett ñooñu da Siteu di bëree pour l'instant.
Xaaral ma dolli dara, fin saison da ngeen koy naxee ñi xamul làmb. Saison bi 2 mois lay tëj. Bu tëjee juillet wala août, octobre, novembre, làmb ji day ubbi. Léeg-léeg nga jël combat préparé ko 2 mois, léeg-léeg nga jël combat préparé ko 6 mois. Promoteur nag bu ñu la bëggee tëgg dañ la naan saison prochaine, mu mel ni da ngay toogaat at. Déedéet, 2 mois la làmb ji di tëj. Fi ne boo jëloon avance tey, juillet, octobre, novembre, làmb ji ubbi. Kon bu ñu la joxee combat janvier, da ngaa toog at. Loolu da ngeen koy naxee jëlee, mais ñun loolu weesu nañ ko. Làmb ji 2 mois doo nga lay tëj, mais bu ñu ne la boo bëreewul saison bi day mel ni da ngay toogaat at. Déedéet, làmb ji 2 mois doo nga lay tëj. Te léeg-léeg nga jël combat toog 6 mois wala nga préparé ko 4 mois doog koo bëree. Loolu du dara. Li am solo rek mooy li ñu la proposé na doon li adversaire bi nga bëgg, ñu fay la cachet bi nga bëgg, nga jël ko dem bëre ji. Yi ci des yëpp ay détails la.
Léegi fi may jeexalee ba tey mooy Mama Lamine, ñu gis ni ron na avance Double Moteur. Ñu gis ni combat Ama Baldé ak Gris Bordeaux ci la waroon a bëre. Combat boobu waa Alburax jël nañ ko.
Double Moteur jël na ki nga xamante ne moom mooy Modja. Mama Lamine est ay kii am fu mu mujjee, ndax moom ak Double Moteur dañoo waroon a bëre wala dañ koo libéré pour ñu wutal ko yeneen adversaire?
Le 7 boobu beneen journée lañ fa dugal. Buñ fa dugalee, mais le 7 boobu ku fa bëre du gaaro gaar ak xeeru ngor de. Waaw, journée boobu Double Moteur bu ngem woon ñëw ku muy bëre, journée ba def nañ fa leneen di. Waaw, nan lañ lay forfait te làmb amul, ngem woo ñëw, da ngay xëy rek ñu ne la libéré nañ la. Bu doon dañoo bàyyi ba bésu làmb ja, Double Moteur ngem bu ñëw, Mama Lamine ñëwul, su boobaa ñu forfait ko. Wala journée ba am ak même promoteur bi, comme bu Ama ba ak Gris amoon, Mama Lamine bañ a bëre ci lay, mais journée ba dañ fee def yeneen combat, yeneen 10 combat lañ ca def. Te même bu ñu yoree combat, xanaa Ibrahima Diop la ñu yoreel combat. Kan lañ ko yoreel combat? Ñun ak Double Moteur. Soo dee Double Moteur ñu bëreek moom. Waaw, bu mënta ne ñu dem xaar leneen rek, yoreel lañ ko avance ci Double Moteur. Te moom promoteur boobu moo ñu jox, moom bu dellusee pour tëgg, bu ñu tëggee ñu bëre moom Ibrahima Diop ñu ngi koy xaar. Su bañee ñu ne ndax moom ab toon na ci ñun la jógee, ñi ngi xaar Ibrahima Diop mu wutal ñu beneen adversaire, waaw.
Mais à part Ibrahima Diop, Mama Lamine kenn.
Non, moo ñu joxoon avance, keneen joxuñu avance, Ibrahima Diop la ñuy xaar.
Bu ñu bëggoon combat Mama Lamine.
Ndégg nañ wax léegi nag Ibrahima Diop moom saa wu paree ñun ñi ngay xaalisam la ñu wax, saa wu paree ñun ñu bëreel ko.
Mais promoteur su woowee Mama Lamine ngeen.
Dañuy bëre ji moom mënuñoo téye, ndax mënuñoo téye promoteur bi nag bu dee moom la ñu yoreel na wit jëndaat licence rek wital ñu beneen adversaire ñu bëreel ko, waaw.
Am na solo. Amaat mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki xamante ne moom mooy Père Max, parce que tamit da ciy baax ak lu mënti xew, ndax yéen ñu ñuy seetaan da ngeen di bëgg lu leer loo xamante ne da ngeen koy mën a toog di waxtaane. Père Max Mbargane nag mu nekk koo xamante ne suñ papa la, suñu xarit la, sam dañuy waxtaan pour neexal émission bi. Mais j'espère que vous avez aimé, parce que li ngeen soxla woon ci Quench ak ki nga xamante ne moom mooy Franc, lan moo tax combat bi taxawul, expliqué na ko. Diggante Boy Niang ak Siteu, dégg nañ nag éclaircissement yi nga xamante ni indi na ko ci kanta que ni Boy Niang, Siteu bëriwut ak Boy Niang, loolu ñoom la, parce que tamit ñoom loolu lañ décidé. Mais kon li ma ko waxoon rek, ak lu mënti am, ñoom ñaar ay mbër lañ, te bu ko Yàlla dogalee dañuy bëre. Ak Mama Lamine instant bi avance bi mu jël fu mu mujj, dégg nañ tamit lu mu expliqué. Kon donc j'espère que ni seen yóbbante yegg na. Dina wax lan ngay tàggatoo, mais saraxalu perkaal bi ñëw na wala ñëw?
Ka lan ci?
7 mètres perkaal ba
Gis naa keroog am ko gàddu di ko saraxe, mais ñoom dañ maa dégg nag, dafa maa jub rek njooy, yow sax doo ko jël. Léegi mbër mu ñëw dinaa ko nañ lay jox perkaal yi.
Man mii?
Yow.
Léegi daa am lu xew de, dégg na.
Lan?
Léegi jënd bàmmeel.
Ah?
Jënd bàmmeel.
Fu ñu koy jëndee ji? Lu kuy jënd bàmmeel?
Ah, léegi gars yi dañuy jékki-jékki dem jënd teg ci xeer ne bii sama bos.
Ah, mais loolu yàgg na. Xëy na xale ci doog a jot rek. Fii lañ may def wala nga jël, am na ñoo xam an mu jot ñu jënd perkaal 7 mètres, bu jàllul ñu saraxe ko. Xanaa yooyu tax man du ma jël saraxu perkaal. Waaw, yow da ngaa soxla saraxu perkaal. Yow banaana doo ngay jël ak pomme, gis naa la.
Te jëlatuma banaana ndax wóoru, mais yow bëgg am na fruit boo bëgg.
Non, man bëgguma ci benn, bañuma ci benn.
Mais am na boo ci bëgg.
Non, bañuma ci benn. Bañuma ci benn. Xam naa daal du saraxu mbër, xam naa pour le la seen ñaan nangu rek. Ay pomme ak banaana ak raisin, loolu day saraxu làmb. Sëriñu artiste yi la.
Ba pare boisson yi da cee bokk.
Oxo, sëriñu artiste yi la. Artiste yi la.
Banaana yi.
Oxo, waaye tamit sarax yow, loolu lu bees la rek, phénomène lu bees. Te ñaan dafay cosaan la, du ay affaire actualité, waaw. Non.
Gàllaaj yi bari na.
Waaw, baleen ñaan rek, ginnaaw ñoom gëm nañ ko. Mais li wér daal mooy entraîner, indi doole, fulla ak fayda. Li ci des nga bokk ak borom mbaar mi mooy joxe ndam. Loolu daal mooy waxu dëgg quoi.
Ay mbër yoo xam te ne dañuy bëre seen kii yi di naaw, seen téere yeeg yooyu.
Bu yàggee ñu dagg lépp sànni ba pare, CNG dagg la ci.
Te keroog ki naaw la sax.
Moo léeg-léeg ndox mu sedd moo lay gënal 100 000 francs. Bu combat bi yàggee dëgg dañ entraîné ji, ci des yëpp ay caaxaan la. Loolu yoxu dëgg de.
Kontaan naa ci
Mais amul benn problème, ñi ngi kontaan ci yow. Di wax nag lu ci rafet borom bi la, lu ci ñaaw jàmm bu xeebu moo bëggoon mu rafet. Yàlla Yàlla def ci réew mi jàmm. Jërëjëf.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe.